Mohamed Ndiaye ci revue de la presse bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. À chaque jour rek li nga xam ne moom lay andi ak façon bi mu koy defee. Mohamed daal yéem na ma, moom mi ngi commandé dara ne na journal bi ñëw ñu andi ko mu ne na daw.
Na dellu, c'est que Mohamed feemu kese la te moom revue de presse am foog naa ni moom rek moo ko mën daal Kebs.
Ah Mado.
Doy na waar.
Doy na waar.
Moom.
Kenn amul looy wax. En tout cas ñi ngi koy remercier bu baax a baax ci revue de la presse bi, façon bi mu koy defee andi ko ci Yeewu Leen, comme képp ku fi toog fas yéene leen yee ne nee naa leen xam naa ne sax sénégalais yi moom tàmm nañu teel a yeewu, waaye bu yoo yeewoo ba pare ñu dénk la dara daf ciy am solo. Liñ lay dénk mooy contenu yu lay amal njëriñ ci journée bi. Door nañ ko émission bi fas yéene mu jëm ci kanam sa law ba faaw. Incha allah chaque matin bu ngeen yeewoo rek taal leen seen télé, seen émission Yeewu Leen, ànd ceeg ñoo xamante ne dinañ leen accompagner ci journée bi mu mën leen a amal njëriñ bu baax a baax. C'est pas sérieux moo ci topp de.
Dëgg la Kebs, c'est pas sérieux, tonton Ada ak Sylla Muñal. Émission bi comme ni nga ko waxee rek, saa su ne dañ leen di indil ay informations yoo xamante ne ci domaine yi leen war a mën a soxal yëpp, information yi importante. Wante nag bu ñu passé loolu dañuy ànd foore parce que yeewu ci bonne humeur dafa daal dafa neex en fait.
Boo dooree dara rek comme ni ñu koy waxee, loo xëyee rek moom ngay yendoo.
Wax dëgg yàlla, boo commencé ree da ngay ree ba ngoon jot. Donc reetaan rek ak tonton Ada ak Sylla Muñal ci seen rubrique c'est pas sérieux.
Waaw, jërëjëf Kebs Thiam, nu ngi nuyu nag ñi ñuy seetaan ñëpp ci suñu rubrique c'est pas sérieux, rawatina émission Yeewu Leen. Ku nekk nag xam na ne jamono ji nag am na loo xamante ne dañ koo dëgmal muy événement boo xamante ne at mu nekk day am. Kon nu ngi profité di ziyaara sunu mbokku laay ni di ñaan yàlla nag lépp lu fa waay ñaan ca béréb ba yàlla daal di koy nangu. Nu seetlu nag ne bu màggal jibee, gàmmu, appelu laayeen yi, Njaasaan, bépp xeetu xew-xew boo xamante ne xew na ci réew mi, am na nag ay saay-saay yoo xamante ne ni ñoom lañ duppe ay sàcc. Sàcc yi gën a ngande ci Sénégal te samp kuréel fii ci digg réew mi. Ñoom it dañu nekk ci ay wàccaay ngir raxaloo ci bés bii nga xamante ne nii daanaka moom la ñu am te du lu jaadu, du lu jekk. Mañoto.
Kuréel gi nga xamante ne ñoom noo dàq sàcc duppee seen bopp ay randalmaan, lu waaye teg nu ne ko coppet. Jamono yi nag nu ngi wër béréb yi nga xamante ne ni fa la jaamu yàlla yi di daje, nu mën a raxaloo ak ñoom ngir coppati li nga xamante ne ni moom mooy seeni jiba. Doy na waar.
Allo Ndiaga, fu ngeen toll? Waaw, d'accord, ok, waaw, ok, d'accord, ouais, ok, attends, ouais, jox ma numéro bi. Ok, d'accord, ok.
Kuréel yaa ngoogu loxo ci poos toje rek nag mooy seeni mbir. Ki nga xamante ne nag moom moo jiite seen kuréel gi am na lu mu àddu.
Appel laayeen yi ñu ko ñëpp di préparé, ñun noonu lañ ko préparé. Donc 14 régions yi, sunu collaborateurs yi fi nekk yëpp, sunu agents yi, ah ñoom ñëpp jóge nañ, fanaan si nañ Dakar depuis démb. Donc di wax ne ren dañuy dugg yiw comme ñëpp, solu solu bu yiw, yàgg ñëpp yaakaar ne appel be ñu indi ñu raaxaloog nit ñi. Bu ko defee ñu départagé leen. Déjà gars yi ñëw nañu, liste bi laa doon defar léegi et départagé ñun agresseurs yi, coordonnateur bi, tout lépp wàcc terrain bi, parce que dañu bëgg ñii dañ leen di détaché ñu dem Yoff, ñii ñu détaché leen ñu dem Cambérène, ñii ñu détaché leen ñu dem Ngor, ñii ñu détaché leen ñu dem Wakaam. Bu ko defee ci site yooyu yëpp nga xamante ni dañu amee appel bi, foofu la ñu tasaaroo. Bu ko defee vraiment yaakaar nañ ne suñu chiffre d'affaires na yokk, parce que vraiment daaw dañu def ay erreurs yu bari quoi. Donc erreurs yooyu def nañ séminaire, waxtaan nañ erreurs yi ñu def ci appel bi, ñaata la ñu jàpp, parce que daaw jàpp nañu presque ñu bari ci ñun. Mais ren dañu bëgg arrêté zéro, arrêté zéro la ñu bëgg, bëgg ñu arrêté ñu bari ci ñun. Moo tax ren appel bi ñu ngi leen di wax ne yéen ñi sàggan ñi xaar leen, ñu ngi ñëw. Opération bi vraiment dos doigt la, tu vois, du ñu yore ay paaka ak yooyu parce que day indice. Donc dos doigt la ak xam nga yow lu après ñëw récupérer affaire yi et tout.
Voilà, noo ko déggandoo, yemul foofu, waxtaan wi ñu séq ak ñoom. Waxaat na nag ci problème impôt yi nga xamante ne nee nañ képp kuy liggéeykat dañu lay dagg impôt. Ñoom day dagg nu leen impôt, waaye am nañu xalaat ci impôt yooyu nga xamante ne dañ koy dagg képp kuy daan doole. Nu bàyyi xel ci loolu tam, nu dem.
Man en tant que coordonnateur des voleurs et des agresseurs, li ñu bëggoon Mooy que ni fay impôt comme ñëpp, nañu régulariser milieu bi. On fait qui fait qui et qui fait quoi. Mënul nekk ku jóg rek ne da ngay sàcc. Non, sàcc dafa am organisation. Donc war nañu régulariser sunu milieu bi, assainir ko. Bu ko defee ñu xam ñan ñooy sàcc yi ak ñan ñooy agresseurs yi. Donc di wax ne daal vraiment police, gendarmerie, soyez vigilants parce que on est avec vous. Ñu nekk yéen la bëggee ji fer.
Voilà, mu desaat beneen mbir. Gis nañ ne état am na ñu ñuy dimbali, maanaam mbirum subvention dooleel la, yékki ji ba jox la. Nu ngi jox ñii di jox ñii, maanaam di joxe gauche di joxe droite, ba ci sax ASC yi nga xamante ne ñoom noo nekk ci quartier yi. Nu ngi gis ne communes yi nu ngi leen di subventionné. Waaye nag président sàcc yi seen kilifa ci boppam waxaat na li ci mbirum subvention yi Magnoto.
Gouvernement bi dafa war a subventionné. Aide à la presse am na. Ñu ngi subventionné baykat yi, di subventionné nappkat yi. Pourquoi ñun les agresseurs et les voleurs, personne ne nous subventionne? On est des Sénégalais, des citoyens comme tout le monde. Donc liggéey bi on le fait avec nos propres moyens. War nañ mun a am des moyens de l'État pour mun a yo envoyer suñu collègues yi ay séminaire, ay États-Unis, ay France, pour ñu jàng deux doigts. Donc ñun on fait un appel au nouveau président de la République di ko wax ne ñun citoyens yi ñëpp ay war a yem. Donc loolu bëgg nañ mu am.
Voilà, noo ko déggandoo, lii mooy wane ne nag réew mi ci boppam doy na waar, parce que sàcc yi bu ñu demee ba naan lii ak lii la ñu bëgg te nañ leen teg ci condition yële condition, kon ngeen xam ne nag town bi yàqu na, te yàqu gi town bi nar a yàqu nag musiba rek lay jural askan bi. Mais nag am na lu ma nam ma, yéen a ngi fàttali ko blues tarararan ten ten blues laa leen di fàttali, blues temps choléra choléra. Xam nga les koko yi nii la sama xel dem rek moment yooyu baas la nii ki rek jam ci les koko yeex yooyu. Mag ñi laa waxal de, pas xale yi ñi fekk démb blues.
Voilà, mu nekkoon c'est pas sérieux. Foog naa ne nag ay randalman yoo xamante ne dañuy organiser wu di def séminaire. C'est que tonton Ada Sylla mu jël, ils sont pas sérieux.
Di laaj subvention.
Waaw, di laaj subvention. Man xaw ma on est où.
Doy na waar. Ba pare mu naan ñi nga xamante ne dañu sàggan, kon boog nañ xaar ndax ñoom ñu ngi ñëw. Man daal li ma leen di sant mooy ku ci liñ naan fagaroo gën faju.
Waaw, defe naa ko te ñaan yàlla bañ a dajeek ñoom.
Sóoraale leen ni seen ay yëf denc balaa ñu leen di
Ba pare nee nañ nag ci appel bi la ñu jëm. Xam nga appel bi ku ca loolu moom mooy alko ba faaw rek.
Def appel di sàcc.
billaahi.
En tout cas ñu ngi leen di remercier tonton Ada Sylla mu jël, très talentueux, chaque matin ñuy andi joie ak bonne humeur ci li nga xamante ne moom moo di seen émission Yeewu Leen. Te dama koy fàttali, li ci gën a am solo mooy derrière le rire am na message yoo xam ne dañ koy lancer à travers li nga xam ne dañ ñu koy defal bijou.
Quiz du jour, Kebs, xam naa moom lay tëjee tey nag ci coin culture lay nekk.
Indi cadeau yi ngay kiis nii rek teg gisuñu cadeau.
Yow laajte ñi gagné ba xam jotuñu seen cadeau.
Indi cadeau yi. Ah, gagné dans télévision la ñu nekk. Da ngay def lu visible.
Télévision lañ nekk, laaj leen, envoyé leen Kebs message wax ko. Donc tey quiz bi ci coin culture art lay nekk. Dama leen di laaj rek, Fati, peintre bi mu choisir tey naka la tudd? Est-ce que Aminata Seck la tudd wala Messi Seck? Ma réponse bi moom yomb na, am ngeen ko ba pare bu dee seetaan ngeen émission bi.
Mooy yow da ngay maye waaye.
Damay maye, dama yor ay cadeau di ko maye, bëgg ñëpp a gagné moo tax.
Mënoon nga wax Aminata sax wala Mado wala Fatim.
Léegi Messi laay laajte wala Aminata Seck. Boo leen xamee tur bi, envoyé leen ma ko par mail ci tfmyeewuleen@gmail.com. Bu ñu leen defaree tirage au sort semaine prochaine, gagnant yi dinañ am ay cadeau yu neex a neex a neex.
Baax na. En tout cas ñi ngi remercier ñi ñu bokkaloon plateau bi. Fatim, je te laisse dire au revoir aux téléspectateurs et puis leur donner rendez-vous pour mercredi prochain pour yeneen news people.
Voilà, au revoir tout le monde. À mercredi prochain pour d'autres news. Mais n'oubliez pas tout à l'heure, à partir de 14h jusqu'à 16h30, c'est le Real One, Always Number One sur la RFM 94.0. Et oui, on est un groupe de Futurs Médias. Et voilà, je suis Fatim
Waaw, kuy xalam di ca jaayu.
Barke ba yaay boroom.
O. Comme invité aujourd'hui, on aura Fou Malade à partir de 15h, Malal Tall qui va parler de son Prison Tour et puis de la sortie de son album Bataillon Blindé.
Malal.
Et puis monsieur Yannick Le Tourné qui va parler aussi des États-Unis d'Afrique. C'était moi.
Mado.
Waaw, man nag maa ngi tàggu sunu mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan yëpp, di leen di jox daje vendredi incha Allah ci yeneen i bagages yu gën a bees. Comme li ma leen Waaw, mooy li ma la wax.
Yeneen anam ak tagal yee.
Kebs, nee naa la bagage yu baax yu fashion, man Mado duma ci détaillant.
Ak Alaaji
Lan laa ci kon boog jeex na. À vendredi.
Merci beaucoup en tout cas. Mado di ngeen ko retrouver vendredi, Fatim mercredi prochain incha Allah. Bijou, yow suba la defe naa.
Waaw, demain rek ñu gisante waat. Donc dama leen di wax passer une très très bonne journée et à demain.
À demain, à demain à téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo taamu TFM, taamu li nga xamante ne mooy seen émission Yeewu Leen. Tous les matins nii la, fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi, boo yeewoo rek taalal te bul zappeeti, ndax Kouthia day bañ zappé comme ni ma ko waxee. Boo zappé rek bul xam la la cay fekk. En tout cas, voilà, ce fut un plaisir de vous la présenter, cette émission. À demain inchallah.